Asalaamaaleykum, togg yaa Issa mooy ñëw tey di leen ziar, di leen nuyu bu baax, di leen indil tey benn recette bu neex boo xam ne poulet farci laa koy wax, à la viande hachée boobu laay def tey. Pour recette bi nag dinaa soxla benn poulet moo nekk nii, gis nga nettoyé naa ko ba mu set poulet bi. Waaw, naa soxla benn poulet. Lii dama koy def benn sauté ko ak beurre, daal di ci def tuuti ail, def ci tuuti beurre, daal di ko sauté ak persil, daal di ko teg ci côté bi, mu nekk benn décoration bu neex. Ba pare day accompagner poulet bi. Lii tamit kii la, ñu koy waxatee crudité la, poivron vert, jaune ak benn tomate. Lii pour sauce oignon bi la. Dinaa soxla tamit viande hachée boo xam ne moom laay defaree farce bi, moom laa koy defaree moom ak vermicelle chinoise bi, moom laay jël defaree ko farce bi. Dinaa soxla olive, olive bi laay boolee ak sauce oignon bi, daal di ko def benn sauce bu neex bu ndaw. Dinaa soxla moutarde pour marinade bi. Dinaa soxla tuuti fromage râpé pour farce bi, ci lay ànd. Dinaa soxla tuuti vinaigre, dinaa soxla persil, dinaa soxla nokkos. Gis nga kii tey dama leen indil nokkos royal bi, comme ça ngeen xamaat ko, ndax légumes yi wax dëgg Yàlla mi ngi ñëw, oignon yaa ngi génn macha allah. Lii gis nga ko, am na nana menthe, persil chinois, oignon vert, ail, kii kaani chili la, dina am tuuti jinjeer, dina am fii kaani, kii kon poobar, dina am poobar, dina am xorom polle, dina am muscade, poivre, clou de girofle et muscade. Yooyu daal lay daal di préparer recette bi. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ma daal di leen ko tojal ba mu jeex tàkk. Waa léegi nag damay daal di dem dëbb kii bi, nokkos bi, moom laay ñëw dëbb, daal di préparer piqué ganaar gi, ñu daal di ko mariner, daal di bàyyi ba ngoon nag ñu soog a togg kii bi, parce que bëgg naa ñu mariner que 3 heures wala 4 heures de temps. Soo ko mënee mariner mu fanaan sax moo gën. Waa léegi gis nga piqué naa ganaar bi ba pare, dama piqué naa ko, dama dëbb tuuti soble ak tuuti nokkos, poobar, benn laaj dolli benn laaj, daal di piqué ganaar gi yépp. Piqué naa ko ba pare, piqué dënn bi. Léegi li ci des mooy ma daal di defar marinade bi, mariner ko, def ci benn kuddu nokkos bu fees, daal di def benn kuddu moutarde, daal di ci def poobar bu ànd ak tuuti muscade ak xorom polle, daal di def vinaigre. Waaw, léegi ma daal di def tuuti xorom, tuuti rek, daal di ko yëngal, daal di nag ñëw daal di ko mariner nii ci kawam ba mu saf saf. Dugal ko ci biir. Waa léegi mariner naa poulet bi ba pare. Léegi dama koy daal di muur, daal di ko denc, daal di ko denc ba fi mu ne ay 3 heures moo jot. Dama koy denc ba booru 4 heures, ñu daal di ko defar kii bi, ñu daal di defar farce bi, daal di ko sol ci biiram, soog ko rôtir. Waaw, léegi nag gis nga vermicelle chinoise bi laay jël def ci ndox ni ndox bu tàng la, ma xooj ko, sànni ci tuuti xorom rek, waaye ko fee ba ci kanam.
Ndox bu baax la, nga sol ko ci kii bi rek, thermos bi. Ñu bàyyi ko mu gajaf. Ci sànni tuuti xorom. Waaw, bàyyi ko ba ci kanam, fekk mu nooy, ma soog ko daggat. Waa, gis nga ganaar gi ba léegi presque def na 3 heures de temps mi ngi ci marinade bi. Waaw, léegi damay xaar tuuti daal di togg kii bi, farce bi ñuy dugal ci biir. Waaw, léegi gis nga def naa ko ci ndox mu tàng. Léegi dama koy dagg ni ak ciseau bi ba mu sew. Waaw, léegi gis nga maa ngi préparé farce bi. Kii 250 grammes la, warul bari trop trop. Dina am olive, dina am persil, les laaj la ay en poudre. Boo amul tam nga dëbb sa laaj ba mu mokk rek ak poobar ak nokkas bi ak tuuti soble bu may rosi. Tuuti dëwlin rek, soxlawul muy bari. Ma daal di def viande hachée bi. Waaw, ma daal di ci def tuuti nokkas, daal di ci def kii pour ay kii la, laaj en poudre la. Boo amul bii nga def dëbb sa laaj def si. Ma def tuuti moutarde, daal di def tuuti sel, daal di ci def tuuti thym muy parfumé, macha allah. Ñaari kuddu vinaigre. Waa, léegi dama ciy sànni tuuti ndox rek, lu tolloog 4 kuddu bu mag ndox. Daal di ci def poivron rouge ak vert, boo amee ak boo poivron boo mën a am rek. Daal di ci def tuuti benn kaani chili, ndax mu xaw sax tuuti kaani. Def ci kaani chili mu sax tuuti kaani rek. Kaani chili bu verte bi. Ma ngoog. Daal di ci def olive dénoyautée bu rondelle yi, daal di ci def quelques feuilles de persil, persil plat bi la. Bi mooy dem ci biir ganaar gi. Vermicelle chinoise bi mooy bi ñuy def ci neem yi rek, moo nekk noonu.
Sànni ci tuuti safran. Waaw, léegi gis nga farce bi pare na, farce bi pare na. Léegi damay xaar ba mu sedd, ma daal di ci jaxase fromage gruyère bi, daal di ko sol ci ganaar yi. Waa gis nga léegi farce bi pare na te neex na trop trop, saf sàpp la def. Léegi nag xam nga boo ci defee fromage bi moom beneen affaire lay doon. Waaw, léegi gis nga def naa ci fromage bi, moo koy jaxase nii, tas ko si ba mu tas. Léegi nag mën naa def farce bi. Waaw, ma sànni waat ci tuuti persil, ndax persil bi daf si neex trop. Waaw, mooy persil bu kii bi, bu tàcc bi, feuille bu tàpp bi. Lii rek mën nga ko lekk nii. Kii dama xotti fii, nii laa koy def, dugal ko nii, tànk yi taxaw nii, ma daal di jël ci farce bi di sol. Dugal ko nag ba ci biir. Waaw, léegi nag comme def naa ko ba mu fees, dama koy daal di ñaw. Waaw, tey moom damay daal di nekk benn chirurgien bu ndaw. Ñaw ko ba mu nekk kekk. Ñaw naa ko ba mu neen xot ba dëgër. Léegi nag damay boole ñaari tànk yi. Daal di ko takk, takk ko nii ba mu dëgër, sooga dem nag kii. Waaw, léegi damay jël cure-dent daal di ko tappee laaf yi ba mu taxaw. Soo paree rek nga dindi wëñ bi, dindi cure-dent yeeg yépp. Waaw, léegi gis nga damay saaf ganaar gi fii, laa koy saaf ba mu dooree, ma daal di ko dugal ci soos bi togg ko. Su ma koy saaf nag dama ciy def tuuti ndox ak xorom rek, waaw, pour mu bañ gaaw a gaaw. Léegi xool nga safran bi des, moom laay jël wisaat si di ko saaf ba mu dooree. Waaw, léegi gis nga roti naa ganaar gi ba pare. Waaw, soo koy roti da ngay def ndox mi tuuti xorom ak safran, moom laa ko saafee nii ba mu dooree, macha allah. Boo leen koy toggal nag, bu leen jël ganaar yu diryanke bi, ut leen benn ganaar yu yem rek, mooy gën a neex a saaf. Kii pour nga ëlbati ko problème la. Waaw, léegi ma daal di togg sauce bi. Sauce bi ma koy def daal di ci def tuuti thym. Nokkas bi amoon na poobar ba pare, donc soxlawul may yokk poobar. Léegi nag daal di ko mariner, rosi ko fële, ay jaxase yépp.
Ci mariné bi desoon ci ganaar bi la, bi génnee ci ganaar bi mën na ci dem. Bi ma waaw, diwlin bi ma doon saafee ganaar bi rek. Le bii lay am àndal, dama siy def tuuti ndox. Bàyyi ko mu baax tuuti, ma jël ganaar gi tegaat ko ci kawam, vapeur bi gën ko safal. Waaw, ma ngoog, yépp a ngi noonu. Waaw, léegi gis nga presque fer na, ëlbati naa ko côté yépp, macha Allah. Waaw, wala di jënd nag, ut leen ganaar bu yem, bii moom dafa naqadi ëlbati ndax dafa rëy trop moo tax. Waaw, léegi gis nga dama ciy def tuuti sucre, ku bëggul suukar bu ko ci def. Waaw, mais comme dafa am ay vinaigre ak yooyu, boo ko ci sànnee day dindi aigreur yeeg yooyu. Waaw, daal di ko jox goût bu neex. Waaw, léegi gis nga dama def lu tolloog 15 beurre, muy benn kuddu beurre rek. Waaw, laa daal di ci def petit pois, potu benn potu petit pois bi ànd ak carotte bi la. Bu la neexee nga jël sa petit pois rondel ci ay carotte, wala nga jënd carotte yu sew sànni ko si, wala nga def sa salade, sa frite ak sa sauce, yaay seet looy accompagner rek. Ah, léegi damay xaar tuuti ndox mi fer def ci. Léegi damay def tuuti xorom ak tuuti poivre, daal di ko bàyyi mu xaw tàng tuuti, ma daal di ko teg. Waaw, léegi dama siy suy tuuti poobar rek, def naa tuuti xorom, tuuti poobar. Léegi damay bàyyi mu saafu tuuti ci beurre bi, dama koy sotti ci beurre bi, moom ak xorom, moom ak sel. Ah, seen farce bi pare na, macha Allah. Ma ngoog di ko yekkal sama abonné yépp, bàyyiwuma kenn. Ma ngoog farce baa ngoog, comme defal naa leen tuuti petit pois, daal di def crudité, tomate fraîche, def ci poivron vert jaune, daal di ci def kii sauce vinaigrette moo nekk noonu, def ci côté bi frite. Ku nekk yaay seet loo koy accompagner, bu la neexee nga boole ko sa salade. Mu ngi nii, macha Allah. Waaw, ñu daal di dem ci farce bi, farce baa ngoog, sauce baa ngoog ci wetam. Di leen ko jox yéen ñépp, bàyyiwuma kenn. Ñuy xaar yeneen togg incha Allah.